Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne Sénégal dina baax incha Allah, dina soppeeku ci kàttanu Yàlla. Li ko waral moom mooy ay patriotes ñoo ko jiite, ñu bëgg réew mi ñoo ko jiite, ñu am programme, am vision, xam fi ñu jëm ñoo ko jiite. Monsieur le ministre Abass Fall mi nga xamante si nii moom la ñu dénk wàllum xëy mi. Tey am na benn boroom xam-xam boo xam ne dafa bind livre jëmale ko ci wàllum xëyum Sénégal, muy la politique emploi au Sénégal. Posé juróomi question. Monsieur le ministre Abass Fall dem fa tey mi nga xamante si nii moo jiite wàllum xëy mi. Kon loolu lim lay wan moom mooy Sénégal pare na pour di déglu ay boroomi xam-xam, ay boroomi xam-xamam, pare na pour di déglu ay ñi nga xamante si nii ci domaine boo nekk te am ci xam-xam. Boo ci defee livre, ministre yi danañ la déglu, DC yi danañ la déglu, te danañ la yaatal pour jëfandikoo sa xam-xam ba nga xamante si nii da nga mën a amal njariñ Sénégal. Bu njëkkoon nag loolu moo fi amut. Bu njëkkoon ministre du travail boo fi nekkee, bu boroom xam-xam jógee wax ci emploi, da ngay defee ne dalay tendance, da ngay defee ne dalay diingat ba tax na doo ko jege ji. Ku ne xam na ne Abass Fall li ko ñor te yitteel ko mooy naka la ñuy def ba ndaw ñiy dem ci gaal yi ñu fexe leen a wutalum xëy ba dootuñ ci demati. Naka la ñuy def ba li ëpp ci ndaw yi yor Jakarta, naka la ñuy def ba tàggalikee leen ak ñoom. Naka la ñuy def ba nga xamante si nii jeunesse bi am yaakaar ci projet bi, naka la ñuy def ba ñu toog ci réew mi, mën a des ci réew mi, mën a liggéey pour réew mi. Ku ne xam, ku xam Abass Fall xam ne ci loolu la nekk. Loolu nag du ci xeeb benn boroom xam-xam boo xamante si nii def nga ci téere, bind ci, indi ay question yoo xam ne laaj nga ko, waaye indi bu ci état bi jaaree mu mën koo jural njariñ. Bokk na ci li tax tey mu déplacé wu ji, mu déplacé wu fekk dédicace livre boobu nga xam ne ñi ngi koy def, mu nekk loo xamante si nii lu ama am solo la. Ndax mu njëkkoon lan moo fi am? Moom mooy boo nekkee boroom xam-xam bëgg a ñëw ci réew mi wane sa xam-xam, dañ lay bundu xataal ak di la xatal. Bañ nañ ko ba nga xam ne bu fekkente ne moodu moodu yi dañ daan nekk bitim réew lijjanti ay tracteur war koo indi ci Sénégal, maire yi ak ministres yi ak DC yi bloqué leen. Léegi loolu dañ na fi, loolu jeex na fi. Ay patriotes ñoo jiite réew mi te li leen ñor rek mooy développement réew mi. Kon tey jii monsieur le ministre Abass Fall, li nga def tey dafa am solo te dana tax képp koo xamante si ni boroom xam-xam la, ñu am yaakaar ci moom, mu mën a ñëw ci Sénégal wane xam-xamam, surtout ci wàllum employé. Ku ne xam na ne Sénégal dañ soxla ay jeunesse bi dañ soxla pour liggéey. Kon jeunesse bi buñ soxlaa pour liggéey, ñu dénk ko monsieur le ministre Abass Fall, mu gis koo xamante si nii bind na ci livre boo xam ne bu am solo la, mu déplacé wu ak cabinet am, ànd ak ñoom, teewlu leen, fas yéene xool li nga xamante si nii mooy njariñal Sénégal ci loolu, li nga xamante si nii mooy njariñal ndaw ñi ci loolu pour ñu mën a am xëy, mu fas yéene koo jafe, mu fas yéene koo jëfe. Loolu il faut ñu jaajëfal ko te wane ko, di wax ne Sénégal ay patriotes ñoo ko jiite, ay patriotes. Bu njëkkoon da ngay ñëw sax bëgg a indi sa xam-xam ci réew mi, nga gis ab ministre boo xam ne da lay santaas naan la jox ma nangami million, nga gis benn courtier boo xam ne da lay santaas naan la jox ma nangam ma wan la président, jox ma nangam ma wan la premier ministre, jox ma nangam ma wan la ministre, jox ma nangam ma wan la DC bi. Loolu léegi jeex na fi, loolu léegi jeex na fi. Ay patriotes yu taxaw pour bëgg a defar réew mi ñoom ñoo taxaw. Kon monsieur le ministre Abass Fall, ñi ngi lay jaajëfal ci taxawaay bu am solo bii nga xamante si nii def nga ko, parce que li acte de grandeur la, mbir la moo xamante si nii secteur bu ñu la dénk bëgg nga koo joyanti ba mu jaar yoon. Ba tax na fépp foo gis ab travailleur boo xam ne am na jafe-jafe, yaa nga cay taxaw pour ñun ñëwee ci jafe-jafe yooyu. Fépp foo xamante si nii boroom xam-xam bind na fa loo xamante si nii mën naa jëriñ secteur bi nga xamante si nii jiite nga ko, yaa ngay dem di ko jiite, di ko jëli ji. Te loolu mooy ak patriotisme, loolu mooy projet bi, loolu mooy humilité, loolu mooy taxawaay bi nga xamante si nii projet bi laaj na ko, te boroom xam-xam yépp ñeme nañu la. Kon monsieur le ministre Abass Fall, jaajëf, ca kaw ca kanam.